Combat boobu moom.
Ci Ada Fass.
Mbirum deret bi da si bari.
Laa ilaha illallah, ah.
Waaw, dafa am mbër moo xam ne dañ koo suul ci côté penku bi, te bu fa génnul dañ koy daan.
Eh.
Waaw, te bu si armée lu néew bu jigéen lañ ko def.
Eh.
Ah, perkal ba dañu rocc de.
Allahu akbar. Dindi lan, sëñ Xaadim?
Côté wet bi mu tëddee lañ yëkkati, rof fa téere ba.
Néew.
Waaw.
Bu jigéen.
Waaw.
Wet bi mu tëddee.
Lañu rocc, lañu yëkkati benn wet, rof fa téere ba, te combat bi nañ moytu mu jeexee wet.
Rof fa téere bi.
Waaw.
Def fa turu ka muy bëreel.
Waaw, nañ moytu mu jeexee wet wala ñu këf tànk ba dem.
Laa ilaha.
Ndax kooku noonu na mu sacrifié, dama ko bëgg daanee ca côté saako Yàlla. Waaw.
Sëñ Xaadim, bamtuwaatal li nga wax.
Dama ne la.
Damay noppi déglu la.
Dama ne la. Combat bi dafa am sacrifice bi ma gis. Sacrifice bi néew bu jigéen la. Néew bu jigéen bi dañ koo def nii ba yëkkati ko, jël gàllaaj gi def ko ci biir pour mu nu mu tëddee wet. Pour benn wetu mbër moomu du sax mars benn côté bi. Boo moytuwul jour combat ba, benn côté bi du ko yëg, day mel ni ko ABC. Bu jugul si boppam dëgg, barki Seydina Muhammad, dinañ ko daan ba pare muy laajte lan moo ko daan.
Ada Fass la am Eumeu Sène.
Ah, xawma de.
Laa ilaha illallah.
Beneen bi si topp mooy.
Loolu de bu caméra yi fayee rek moo wax kan la.
Ñaareel bi nga xamante.